Boo gisee gars yi ragaloon Alioune Tine, bu daan wax rek ñu yabal bandi boobu, nu mu tuddati, am na benn wuyu boo xam bu daan Alioune Tine Moussa wax ñu yabal ko mu saaga ko, parce que ñoom dañu doon nguuru. Ñun nguuru wuñu, ñun dañoo ñëw pour tabax Sénégal. Te ku bëgg a tabax Sénégal di nga ci boole société civile. On a besoin, même les journalistes duñ suñu adversaire. Loolu beneen débat la, dinañ ci ñëw. Dama lay wax kaawu Bougane, Khalifa Sall, Barthélémy Dias, Macky Sall, ñooñu ñoo lëkkaloo, yaa ngi dégg, pour ni nañ fexe ba Sonko du gouverner. Comme waxut ak ñun, nañ ko xamal ne mënta gouverner sans mu wax ak ñun. Sonko du wax ak yéen te dina am majorité écrasante, parce que li ngeen bëgg Sonko def ko mooy ngeen ñi ngeen séddoo xaalis bi. Sonko lànk na, moom nee na séddoowul xaalis. Réew mi koo fi dégg muy kaas digganteem ak Sonko, xaalis a leen boole. Jëlal information boobu. Ñi nga dégg ñi xataraayu ñëpp xaalis lañ bëgg, parce que affaire bi yombul.
ñi beru nii
Ñun ñi yenn woon xeex bi di ci xeex ba tey, sunuy moyen bopp la ñuy jël, suñu poosu bopp, yaa ngi dégg, état defaluñu dara, parce que affaire bi dafa laaj loolu ñu serrer ceinture pour affaire bi mën a dem. Buñ fexee ba génne réew mi nag ci guute gi mu génne, bu boobaa réew mi bu neexee ñëpp gis ci seen bopp. Man sama oto bii, sama gasoil laa ci def, sama chauffeur maa koy fay, fu ma jëm maa fa yóbbu sama bopp, kenn joxuma dërëm. Loolu nag day laaj nga bëgg réew mi pour mën koo def. Mais liñ bëggoon mooy Sky ànd nañ falu, léegi nañ séddoo. Sonko ni leen séddoo wuñu, ñu ne tey àdduna bi tukki. Loolu nag bu ko Sénégalais yi xamee, Sénégalais yi ñoo war a tànn système bi, xam ni ñoom séddoo lañ xam, nañ taxawee ne ñi nga xam ne nag ñoom dañoo ñëw nekk ay volontaires pour le Sénégal, ñu xàmmee leen. Lii mooy débat bi.
Lii rek a waral kon yow Intercoalition yi ngay dégg ak lëkkaloo yi, lii rek la.
Coow li ngay dégg. Yow, Khalifa Sall bu demee bay ànd ak APR, mooy kon lañ doon wax ci suñu liste ba, xam nga jamonoy liste ba yaa ngi koy fàttaliku. Ñu naan liste ba Khalifa Sall la ko jaayoon. Ànd bi confirmé na ko. Waaw, li ma wax lu garaaw waxuma fi.
Déthié fa ne woon nag.
Waaye déglu ma, man de Déthié sax laa gën a wóolu ci Khalifa Sall. Déthié moom xëy na jàpp naa ni ku ñu war a waxtaanal la. Man lii nag sama gis-gisu bopp la. Moom nag juum na ci xeex bi. Dama bëgg ñu jël ko cas par cas, parce que man xam nga man nekkuma ci boo ma nee jàkk xam ne ku libre laa, te lii may wax ni waxtaanuma ci kenn ku bokk Pastef. Man damaa nangu ni Pastef gënuñu maa xam Sénégal, loolu laa gëm man. Yaa ngi dégg, dama gëm ni Déthié ku ñu war a waxtaanal la, donte moom Déthié def na ay erreur.
Yu mel na?
Waa, erreur yi mu def mooy mënoo ànd ak benn, mënoo nekk yow ci benn logique, bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir, ah, ki porté woon affaire bi jox la responsabilité yu gënoon a kawe, def la frère, mu dem ba nekk ci jafe-jafe, nga taxaw naan da ngay samp sa candidat, te yow amoo parti, amoo appareil. Loolu njuumte la. Waaye nit bu juumee warul tax ñu sànni ko, parce que ñëppay juum. Kon man dama jàpp ni moom yéeneem ay audio yi ñuy wax, man yow du ma ci déglu dugg. Dégg naa ñaa ay jox na ay audio, xoolal, gis nga yooyu nañ ko teg ci suuf. Ay diw wax na fi audio nangam, yooyu nañ ko arrêté. Yaa ngi dégg, fii koo fi gis am na lu muy nëbb, lu mu bëggul kenn xam ko. Est-ce que wax nit ci nit audio tax na nga bañ ko? Yaa ngi dégg. Kon yooyu nañ ci génn. Kaawu Déthié ba tey bokkut ak kaawu Khalifa Sall. Gis nga Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, même Khalifa Sall bañul Ousmane Sonko, mais Barthélémy Dias moom moo jaay boppam, jaayaale Khalifa Sall, parce que Barth dafa dem ba ci biir xeex bi dépassé ko, mu jënd galaas dem ànd ak Macky Sall. Macky Sall gëmloo leen ni léegi Sonko du bokk, ku ànd ak moom du bokk. Tëral leen ma Sonko ma rendi ko. Ñu ànd nag tër Sonko dem ba koy rendi, Yàlla ni d'accorduma ci. Lii mooy li am léegi nag, parce que Barth moom seizième la doon sauvé, parce que Macky dane ko yow mairie Dakar bii boo dof dofloo yow di ànd ak Sonko, damay nangu mairie bi. Boo fàttali ko biñ convoqué Barthélemy, Sonko dafa dem ànd ak moom fekki ko këram, ni ko nañ ànd xeex. Parce que Sonko moom gëmoon na ni xeex rek mooy régler affaire bi. Barthélemy dekk jékki juum dem négocier ji yëpp, dem nga négocier, d'accord, waaye bul génn nag di charger Sonko ci contexte boo xam ne nii ñëpp xam nañ ni contexte bu jafe la. Kon moom li ko tàqaleeg Sonko moo ko def.
Man awma ci kenn ku may contre ci ñoom. Ku ci ne am na loo mérite boo am, man nangul la ko. Mais dañu juum, dañu def ay erreur. Léegi nag ñëg nañ, dañoo dem ba ñëg. Tey Sonko yi du ngaaka. Sonko ku ndóbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul daw. Sonko mënatul am ci ñoom confiance parce que dañ ko trahir. Loolu mooy dëgg, Pa Ousmane.
Ba ci PUR.
Non, dinaa ñëw ci PUR. PUR sa kaawam du benn. PUR kaawam du benn. PUR moo PUR leen, PUR a gën a sérieux. Ñi gën a sérieux ci réew mi, PUR ci lañ bokk. PUR bu ñu àndee ak yow, lépp lu ñu la wax moo nekk ci ñoom. Ma wax la loolu nga xam ko de. Nit ñi amuñu information, dañuy coow. Man maa ngi woon ci biir. Te man am naa chance su damay wax ak ñëpp. Ba nii may wax ak yow, je parle avec tout le monde. Gis nga nit fii ak àggagoo di wax ak ñëpp, mën a discerner la cay dëgg, waragoo wax ci pénc. PUR moom jàpp naa ni dañoo am ay réeroo, dañoo réeroo te mën nañoo juboo, parce que PUR ñoo gën a neex a àndal ñi ci des. Parce que ñoom nekkuñu ci ay calcul politique politicien. Xam nga sëñ Moustapha, loo mën a wax nii dafa am mérite, dafa xeex ba jël position jotee mu jël position. Léegi nag dara mën naa ñëw, du ngeen ci bokk gis-gis. Dem nañ élection, moom mu dem natt boppam. Sénégalais yi atte nañu, wax dëgg yàlla, lii mooy dëgg. Sénégalais yi atte nañ, jël majorité bi jox ko président Diomaye. Yaa ngi dégg? Kon logique bi mooy ñoom ñu accompagner gouvernement bi.
Waay.
Loolu mooy logique. Léegi nag man dafa am lu ma loo xam dama jàpp ne am naa ci responsabilité man.
Mooy?
Mooy lépp lu nar a yàqu, man dama jàpp ni war naa bokk ci ñu koy defar. Waaw, te man xàmme naa réew mi, force yi fi am, force yi fi tekki dara ak ñiy coow, xàmme naa leen. Te man même buñ bokkul parti, ah, dinaa la nangul ni am nga loo am yow, loo xam ne nii bu élection jotee électorat boobu dañ la koy jox. Pire loo mën a wax, am na lu ñu am, lu ñu moomal seen bopp.
Waay.
Khalifa Sall du am zéro virgule lay am. Waaw, PDS gii di coow, PDS gi ak APR gi ak Khalifa Sall gi ànd, xoola. Bu ñu àndee ci nga xam ne lépp dëgg la, du ñu am dara. Day gën a yombal dóor yi, parce que ñooñu sénégalais yi ñoo leen wan ginnaaw. Bu dee PUR nag, ab da PUR ndigal la ñuy demee ci élection. Sëriñ bi danaan woote leen, ñu woote, mais am na fu seen électorat mën a yem. Dégg nga wax bi? Kon lii mooy analyse bi. Yaa ngi dégg? Man dama fa am ay xarit yoo xam ni xoola dañoo ànd xeex bi ci biir PUR. Wax dëgg yàlla nag, ma jox leen cër. Kon nag ñàkk bu position du tax tey ma taxaw fii di leen ŋàññi. Man du ma doxee noonu, waaye dama jàpp ni war nañoo mën a waxtaan ba am fu ñu daje. Yaa ngi dégg? Ku mel ni sëñ Moustapha, ñun dañ ko respecté parce que combattant la, xeexkat la. Man dama gëm xeex, mon frère. Xeexkat la de. Xeexkat la, te moom bu waree xeex dina xeex. Man gëmuma sëriñ boo xam da ngay làqatu ci ginnaaw état ba nguur daanu nga bëgg a ñëw xoola accaparer pouvoir. Man gëmuma loolu. Man xeex laa gëm. Loolu beneen débat la, dinañ ci ñëw. Léegi coalition bii.
Nga ni ñii Macky Sall àndal, moom Macky ci boppam, élection taxu koo jug, liñ bëgg mooy des. Nga ni léegi li ci war, tant que président de la République defu ko ak ñi mu àndal, du ñu mën a gouverner réew mi, mooy ñu jàpp Macky. Noo koy defee?
Du Macky kese, bépp dignitaire bu bokkoon APR te nga am ay dossier, dañ ko war a accélérer ci jàpp la, parce que ñoom liñ fi def dafa ni weng. Yaa ngi dégg? Loolu boo ko deful, duñ la bàyyi nga gouverner, parce que ñoom amuñu intention bu baax. Xam nga ki nga xam dafa am yéene bu baax, kooku mën ngeen a waxtaan, mais ki nga xam en lay waxee moom, bu moom nañ fexe ba waa ji bu mu fi nekk ci jàmm.
Pour yow ay waxi kaso kaso la, Macky Sall tête de liste dana ñëw campagne.
Non, loolu moom Macky Sall boo ko doon fay milliard, barke Cheikhou Tidiane, du teg tànkam fii ci réew mi.
Fii?
Yow Pa Ousmane, Macky Sall mu teg tànkam fii, billaahi wallaahi tallaahi, du teg tànkam fii ci réew mi. Macky Sall xam nga lu muy mujj defam? Day toog France wala mu toog Maroc, xëy na jàkkaarloog internet bi di wax. Macky Sall ñi mën naa teg tànkam ci réew mi, na ñëw, ñu ngi koy xaar.
Li ngay wax ci renseignement la.
Du renseignement, damaa xam nit ki. Yow man Macky Sall doogoo ma toog fi naan la sama xarit la, maa ko gën a xam ñëpp. Ñii di wax xamuñu Macky Sall. Man Macky Sall dama ko xam. Yow tamit, Macky Sall ab tàppal dafa ragal a ragal a ragal ba jàpp na ni lu ñëw mu jàpp ne àdduna bi day tukki, mais ragal la boo xam bëggul Sénégal malheureusement.
Parce que Macky Sall bu bëggoon Sénégal du nekk ci ay liste nag, nañu waxante dëgg. Mënoo nekk ab ancien président de la République nga juum, dafa juum, def ay erreurs yu bari, rey nit ñi, toroxal leen, nit ñi di wax pare guñ ngay dugg ci ay liste, mooy da ngay saboter. Mais ñun garaawul, ñun mën nañ leen a gérer. Parce que ñun xam nañ leen, te it dañ leen di gérer, dara du yëngu nag. Coow nag mën naa bari, xam nga garabu guy guy daanu, guy buy daanu day bari coow. Système buy daanu la, c'est normal. Coow lii di am nii lu naturel la, lu war a am la, parce que système buy jeex la. Léegi ku bokkoon ci système bi te nanguwoo woon a liggéey di am xaalis, da nga ne naa yuuxu ànd ci coow li balaa affaire bee yàqu. Mais réew mi ñi coow ñëpp mooy ñi daawul xëy ñu leen di fay. Mais gor ñi nga xam ne teel nañoo wuti liggéey, teel a wut lu ñu suturloo, gëm ni ñàkk jariñu, ñooñu déggoo leen. Te ñooñu ñooy majorité silencieuse bi, ñooñu ñooy falaat Jomaay jox ko ensemble ci 140